Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, suñu système bi Gaynde Macky dafa defoon soog benn accident bu métti, àndoon ak directeur ONAS dem Touba def benn soog bu métti. Vraiment mu ngi hôpital, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw, may ko tan bu wéré bu baax a baax a baax. Di wax ne autorité nañ ko gees parce que taxawu na fu ne, sonnal na fu ne président Macky Sall, jour tournée économique yi fu ne président Macky Sall jaral na ko bakkanam, dóor nañ ko fi lu ne mu daj ko fi. Kon naka gars yi taxaw na ko, message na ko président Macky Sall dégg, Antoine Félix Diome dégg ko, autorité dégg ko, ñu jàppale ko.
Asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen béggee bu baax a baax. Waa di nuyu patriotes yëpp, di nuyu ñu abonné ci man ñëpp, muy góor di jigéen ak ñi may suivre ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax ne xoolal, yokk leen abonnement yi, laal kër yi, xam nga, dugg commentaire, commenté. Kooku patriote yi kese laa ko autorisé. Keneen ku dugg commenté, commenté loo warul commenté, ma commenté seen lëfal ndey. Waaw, Gaynde Macky mii nag ak xel mu sell mii, dégg naa dañoo accidenté ci yoonu Touba bi. Yow Gaynde Macky, Dofu Sonko mooy wax ak yow, dañ bëgg nga déglu boobu bu baax. Gis nga yaayu Ousmane Sonko ba ngay taxaw fii sax, ma sénégalais dañ gaaw fàtte. Sénégalais dañu gaaw ci émission triste, tiit, jaaxle. Loolu sénégalais dañ ci gaaw. Mais bu nit taxawee di yàq nit
Naby Vision.
koo xam ne xamoo ko guddi, xamoo ko bëccëg, isaan dégg, topp di yaayam, topp papaam, ñoo xamante koo xamante ne tey waajuram bu góor génn àdduna, waajuram bu jigéen politiqueul, politigaanul, kenn musu ko dégg mu wax ci politique. Liñ ko fi jot a dégg mu wax yëpp ci doomam la wax. Maandu maandum waay waay Yàlla. Gaynde Macky, ana sa yaay? Gaynde Macky, ana sa baay? Pourtant mënoon nga nekk sa ndey ak sa baay di ngawti ngawti soo ba ngoon, mais defoo ko. Ñu naan deet foo guddi bëccëg foo tourné di yàq Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lii la, Ousmane Sonko laa la, Ousmane Sonko moo def li, Ousmane Sonko moo def la. Tey nga dugg si oto dëgg sa ndey, ñu naan ñu ay Gaynde Macky, ay Yàlla na ko Yàlla wéral ak kii, waaye kattal sa ndey laa lay wax man. Yaa xel mu sell, yéen waru yéen lii waru leen sax bett, yéen warul bett seen ndey. Waaw, parce que ay tooñkat ngeen. Tooñkat moom lépp lu loo xamante ne nii sa waay laa lay wax nii lu bon la na ko xaar, wala lu luy daqaar ndeyam la na ko xaar, parce que Yàlla du ànd ak kuy tooñ, Yàlla du ànd ak kuy tooñ de. Dëgg neexul nag quoi, fii sénégalais dañ gaaw a fàtte. Benn ñaar ñu ñëw di triste fii naan ay accident la ak ay accident la, ku nekk la mën a dal accident, ku nekk la mën a dal. Mais tamit nit da nga war a moytu tooñ, nit da nga war a moytu wax lu la wóorul, moytu nit da nga war a moytu dugg ci lu la wóorul, ndax benn doomu aadama kootu tax nga taxaw nga di yàq nit bay egg si ay waajuram bu jigéen. Loolu pour lan la? Loolu nga yaakaar ne da nga koy def Yàlla tëdd di nelaw noonu comme ça quoi. Yow yaa koy def, ki tax nga koy def moom mu tëdd di nelaw, mais Yàlla tëddul nelawul, gëmul.
Naby Vision.
Day atteel boppam. Looloo tax nga dugg yoonu Touba di dem, yaa xel mu sell xaw yow foo nekkee xel mu sell, oto Dakar seen ndey. Affaire bi loolu kese la, résumé bi loolu kese la, amul leneen. Nit du tooñ. Boo leen jógee si lii nag, ngeen yeewu, ngeen am jom, ngeen di wax dëgg, ngeen di wax li nit ñi bëgg, doomu xaraam yi.
Waaw, salaamaaleykum waa TikTok mbokk yi. Dégg naa Gaynde Macky sonn na, dégg naa daa feebar, dafa def soog, accident la def ndeysaan. Dégg naa sonn na, ñu ngi koy ñaanal sax ndimbal. Man affaire yi dama yaakaaroon sax ay mbalak la, ndekete dëgg la. May ñaan patriote yi ngeen jàppale ko rek, defal ko cagnotte, defal leen ko cagnotte, bu leen fàttaliku dara, ngeen defal ko cagnotte ndeysaan. Xam nga ñoo nekkandoo woon ci TikTok bi, xam nga ñu di ko ruubeeg yooyu, mais bu Yàlla defee nag, Yàlla def teg natt ci kawam, c'est normal ñun ñi nga xamante ne ñoo doon nekk di taf photoom di ko tooñ, ñu masaw ko. Ñu ngi koy masaw, di ko ñaanal nag mu wér ak jàmm ak salaam. Te bu génnee rek mu jéem a baala ji Ousmane Sonko ak Sonko mii dafa mel dafa ànd ak dara, moom ku ko tooñ rek dara dal la. Man moom sama doomu ndey la.
Le patriote, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax di leen continuer di abonné tey partagé di sem di laal kër yi, da ci am solo trop, ndax ñu nag yéen ba 2024 incha Allahu dara du leen um ci campagne yi président Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ñun nag dinañ barricade bi sëralul suñu xol, ndax ñaata personne ñoo tëdd ci suuf ñoo xam dañ leen a rey, ak ñaata lañ tëj ci kaso yi.
Yooyu yépp bu amul woon it, ñun liy sedd suñu xol ba gën a sedd suñu xol mooy président Ousmane Sonko gañe réew mi. Li ñu diggoon Sénégalais yi ne moom lañ def ci réew mi, ñu def ci réew mi, mooy liggéey réew mi. Bu ko defee, képp koo xam ne sa doom faatu woon na ci, da nga xam ne sa doom lii la doon xeex, sa doom lii la doon xeex ngir bëggoon réew mi baax. Yow mi nga xam ne tëjoon nañ de ci kaso, nga xam ne man kat yaa ak sa famille dañ doon xeex dëgg ngir defar réew mi ba tëj ñu ci kaso. Waaye duñ dindi barricade bi kër Ousmane Sonko ñuy ciblé, déedéet. Ñun doo yor tàngal ci sa loxo càmmooñ, yor sa loxo ndeyjoor ab yar làq ko di ñuy joxoñ tàngal ñuy siiñ ak a ree. Ñun romb nañ foofu, suñu expérience romb na foofu. Kon yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko ta mucc ngeen ci ak réer, Yàlla musal na leen ci naafeq akuk jaahil. Kon yéen ñëpp boroomi xel ngeen, ay kàngam leen, na seen gis-gis bi gën a sori ci ay dindi leen ay barricade kër Ousmane Sonko. Loolu seralu suñu xol. Ñun li seral suñu xol mooy président Ousmane Sonko gagné Sénégal. Li ñu digoon Sénégalais yi, Sénégalais yépp gis ko, ñëpp réccu suñu yeex a jël, suñu yeex a fal Ousmane Sonko. Loolu mooy suñu mbégte ñun, loolu moo ñuy bégal ñun. Waaye du indi ay barricade, du dara.
Naby Vision.
Waaw, te insha Allahu rabbi loolu dana am. Gaynde Macky nag, ñi ngi lay masawu. Génn nga saaga patriote yëpp, traité ñëpp wëyu, traité ñëpp ay jaadis, traité ñëpp ay sàcc. Dégg naa ñu ne da ngaa sogee ba yaa ngi en coma. Yàlla na la Yàlla yëkkatiwaat ci jàmm ba nga dellusiwaat ci milieu bi, ñun ak yow ñu dellu sa gassa gassa ba. Mais pour l'instant yow pour Gaynde Macky pose nañ la ne dégg naa da ngaa sogee, Yàlla na la Yàlla yëkkati ci jàmm. Waaw, dañuy débat ci politique, di teg ay argument, di waxtaan, waaye nag kenn yéenewu ci sa morom musiba man boog. Kon nag Yàlla na nga féex ak jàmm, dellusiwaat ba egsiwaat ci gàtt sa gàtt, ndax doon nga ñu wéttali nag, ndax yenn saa yi nga ñëw duul duulu tooy xépp, ñu génn démontré ko. Gis naa nag ku góor ku la remplace. Waaw, gis naa ku góor ku la remplace, waaye Yàlla na la Yàlla yëkkatiwaat ci jàmm ak salaam ba nga dellusiwaat ci milieu bi, yow Gaynde Macky.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki patriote yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Seydina Ousmane, Yàlla na ko suñu Borom defal jàmm, defal ko xéewal, defal ko mboolem mbokki patriote yépp. Tey nag patriote yi, may ñëw ci soxna si nga xamante ne moom laa taf photoom, ñu di ko wooye Gaynde Macky. Ma dégg ñu ni dangaa def accident, soog bu metti bay sant yi. Dégg naa ñu ne yaa ngi ci diggante dund ak dee. Maa ngi lay ñaanal suñu Borom fëgg sa bopp te nga tane jàmm ak salaam. Li tax may def ci yow nag mooy gis naa mus ngaa taf sax sama photo. Man gis naa sa profil, sama photo taf nga ma, loo ma yëg ko danga ko fàtte, saag nga ma, def nga ma lépp, waaye ne ma noonu importe, ndax man xamoo ma, xam ma la. Looloo tax sax ma di la tontu, waaye kon du ma la tontu.
Naby Vision.
Te jamono bi nga xamante ni mbir am na ci waa APR bi ñuy xuloo ko saa defante na ko si noonu, mboolem patriote yépp saaga nga ñu. Live bi nga mujj defaat it, yaayu Ousmane Sonko nga taf ci ginnaaw, loo ko yëkkut ci li bon danga koo fàtte. Soxna si, mu leen di xamal, delloo si leen seen xel. Politique du saagante wala boog maanaam du dugg ci koo xamante ni xamoo ko, ndax man mii di wax ak yow, xamoo ma, xam ma la. Te man sama yaay ba mu gaañoog léegi mën naa ne mat na 25 at wala jigéen na ko. Nga saaga ma saaga yu la neex. Yaay Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ko, kenn mësu koo dégg ci politique. Nga taf ko, tifaar ko saaga bu gën a bon, danga koo kii tegoo ci une semaine li lay dal dal la. Du ma ne nag loolu moo tax, waaye nag dama lay gën a jox conseil rek entre frère ak sœur. Politique mën nañ ca yem te duñ dugg ci waajur yi, ndax am na ci ñoo xamante ni ku dugg ci ñoom rek musiba mën na laa dal. Kon soxna si, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu Borom fëgg sa bopp ba nga jug ak jàmm ak salaam, dellu ci say activité. Te boo dellu ci say activité, nga moytu bu baax li ngay def, ndax dégg naa wax dëgg Yàlla fii ne nii sa feebar doy na waar lool ba yaa ngi en coma. Yàlla nga jug ak jàmm ak salaam, Yàlla na suñu Borom fëgg sa bopp daraja Seydina Muhammad, ndax ñun ñëpp ay Sénégal lañ, waruñoo nekk ay noon. Yow sama sœur nga, sa frère la, mën nañu waxtaan, mën nañoo bañ a bokk ay gis-gis, waaye waroo taf nit di ko saaga.
Naby Vision.
Te may damay bëgg ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax yaay Ousmane Sonko ji nga xamante di ngeen koy jël di ko taf, di ko daggali saaga. Te kooku patrimoine Sénégal la, ndax liggéey na ba nekk retraite, te lim doon liggéey lépp ci état Sénégal la doon liggéey. Taf ngeen koy taf di ko saaga, bàyyi leen ko, waaw, bàyyi leen ko, yem leen ci politique, entre politique Ngeen waxtaan ci ay débat idée moo gën ngeen di taf nit ñi. Man nag li tax ma di la taf di la saaga, man nag li tax ma taf la nii, danga sa biir compte def nga ci man sama photo, ndax ngir ñàkk bañ a gis-gis maag yow nga daggal ma saaga yoo xamante ne weñ wu ca tàbbi dee. Kon su ma déggee ñu dangaa feer ba nekk en coma, danaa la ñaanal, yéenewuma dara lu bon. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na la suñu borom fëgg sa bopp ba nga dellu ci say activité, te boo ci delloo ci activité nga bàyyi saaga yi ngay saaga nit ñi, ndax am na ci ñoo xamante ne ku leen saaga gis ko. Te yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi taf ay photo di daggal saaga Ousmane Sonko ki yaayam, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Yaay Ousmane Sonko, wallaahi lancim, képp ku ko ci bàyyitu saaga la lay dal xamoo ko. Ndax it yow fii ne nii saaga bi nga mujj saaga mboolem patriote yi, mboolem waa Pastef, ñëpp nga ko boole, ñëpp nga saaga. Man nag wax dëgg Yàlla ñiy saaga bari nañ. Su ma amee temps nag bay taf sa photo nii, yow danga maa saaga sa photo, sama photo nekk te boobu maa ngi sol lii ma sol noonu laa sol, nga taf ma may wax ci koo xamante ne Touba la nekk di def lu ko neex, gënuma ko, ma di ko avertir ndax saaga yi mu doon saaga yaay Ousmane Sonko, nga taf ma loo ma yëkkul ci lu bon na ko fàtte. Kon nag maa ngi lay ñaan suñu borom fëgg sa bopp nga dana jàmm ak salaam, jël sa njaboot, jël say activité, te ñu bàyyi wax ju ñaaw ji ak wax ju bon ji. Mën nañoo bañ a bokk ay gis-gis, waaye nag mën naa rafet ba kenn du dagg sa dagg say saagay moroom. Kon maa ngi lay tuubal bu baax, di la ñaanal jàmm, nga jóg jàmm ak salaam. Jaajëf.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne gaynde Macky, gaynde Waalo, yéen ñëpp xam ngeen ko, mu bokk ci influenceurs yi ak ku ñuy wax xel mu sell. Waaw, dañoo defoon soog ci yoonu Touba bi, soog bu métti, mais Yàlla def na ci sutura, tane nañ bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal aussi Yàlla defal leen tawféex, fëgg seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot. Métti na trop, mais Yàlla def na ci sutura. Waaw, kon di leen wax ne au nom de tous les influenceurs, ñu ngi leen di massawu bu baax a baax a baax ba di leen ñaanal ngeen wër ba dellu seen njaboot, parce que lii moom wax dëgg Yàlla kenn yéenewu leen ko. Waaw, di wax ne na leen ñëpp naa ñaanal, képp kuy influenceur rek ak képp ku daa bëgg a gaynde mag ak xel mu sell, nañ leen ñaanal ñu delluwaat seen njaboot, parce que affaire yi metti na trop. Mais nag bi ma mujjee am dernière nouvelle, wax dëgg Yàlla tane nañ bu baax a baax a baax. Kon nañ leen gën a ñaanal Yàlla defal leen tan ci barke borom Touba. Jaa ngeen jëf.
Waaw.
Team baa ngi nii, la team est là, les influenceurs républicains du président Macky Sall. Gaynde Macky ngi nii, ah, gaynde Waalo.
Waa Touba.
Waaw, incha Allah, incha Allah dina leen xaar. Waaw, team baa ngi nii, ah, team baa ngi nii, gaa ngi nii, Bone ngi nii, ah, Modou Mbaye ngi nii, la Tigresse, ah, Diop yaatal, ah, gaa yaa ngi nii, ah, macha Allah, les influenceurs républicains du président Macky Sall. Waaw, Macky Sall gis na seen liggéey de, macha Allah.
Naby Vision.
Waaw, gaa yaa ngi nii, macha Allah, mon frère.